Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, suñ Xaadim, ñu ngi nuyoo ko siyaar. Waaw, diglu naa li nga xam ni moom lañ ma jox ni ma lii lañ tënk ci conseil des ministres bi, waaye seetaan vidéo bi nga xam ni moom la premier ministre wax ci semaine bi jiitu conseil des ministres bi. Li ma jàngat ci ñaar yooyu mooy moom dafa wax ni nun de noo ngi waxtaan ngir xool ni ñuy soppee li ci mbedd mi, ndax gis nañ ni am na tërlin yoo xam ni fi lañ ko fekk ñu tëral ko fi ngir saafara loolu, waaye gis nañ ni ba léegi saafarawul. Te gis nañ ni lii nga xam ni moom mooy projet bi jëm 2050 incha allah, xale yi lañ ci am wàll. Kon nag ñoo ngi xool nu ñuy taxawalee ab jitaay boo xam ni dinañ ci waxtaane mbir yooyu yépp, nga xam ni ginnaaw buñ xamee ni yalwaan mi nag du ay xale rek, ndax àgg nañ ci léegi foo xam ni mën nga jox xale bi li nga koy jox te moom du ko gis. Waaw, bu xale bi ñëwee nga bëgg ko jox dara, loolu xaw a bari. Yor na numéro boo xam ni boo ko ci dugalee mu jot ko ak yu mel noonu, xam nga loolu moom xale xamu ko wax dëgg Yàlla. Kon am na ñuy business ci biir yalwaan bi. Dégg naa tamit ci li ma déglu, mi ngi ñuy fàttali moom premier ministre tolluwaayu daara wala dayoom ak aveniru daara ak njiitu réew mi toog ba mu toog ak léegi yenn acte yu mu def yoo xam ni seq ko ak waa daara jëmale ko ci daara. Loolu dégg naa ko ci waxam, dégg naa ci muy wax ñi mu dalal ci primature di war a wax ak ñoom ci nu ñuy defee ba yii ñu bëgg ci ak coppeeku ñu bokk am ko. Léegi nag mu des ñiy jël wax ji di wax ci beneen côté, wax ni waa daara gaaw leen jóg leen, waxal naa leen ni leen ñii bu seen pexe jubee dañuy faagagal daara. Ba yow mi déggul wax ja da ngay jàpp ni wax jii de ñii bett nañ ma, da ngay dem nga diglul ko sa bopp. Wet gi ñuy waxee nag nga xam ni noo ngi toll ci fu gaa yi di seete xaalis bi nga xam ni daa jaaran ci loxo yi ñi fi nekkoon, te xaalis boobu lu ci bari laatu. Kii xëy du ci wax, fasu ci yéene wax, waaye mi ngi xaar benn conseil des ministres fu mën a jële loo xam ni lii nit ñi dañ ci def débat. Yooyu nun dañoo taxut a jóg. Nun nag waa daara lanu, ndax ci lañuy yëggu incha allahu ba faatu, loolu lañ bëgg. Toogunu tamit ni ñii kay moom du ñu juum, lu ñu bëgg a def baax na, lu ñu def baax na, déedéet. Noo ngi xippee ko xool di def ay jàngat ci convention yi ñuy déggoo ak di ko taxawal. Lii ñu doon xeex muy baatub genre bii nga xam ni yàq gu rëy la jur ci réew mi, am na yuñ ciy dégg yoo xam ni bis bu ñu demee ba gis ci xam ni lii lu leer la, dañuy jógaat def nañu defal ngir lan? Ngir loola jóg ci réew mi, ngir loola ñu dàq ko ci réew mi. Kon li war nag sëriñ daara mooy ñu def ay jàngat ci wax ji, surtout nag vidéo bi nga xam ni moom la premier ministre def lu jiitu li nga xam ne moom mooy conseil des ministres bi, ndax wax na ci yu bari yu am solo yoo xam ni waa daara léegi nañ waaj préparé ba moo xam assis la, moo xam luñ mën di def ngir naka la ñuy defee programme yeesalaat daara. Te daara mënuñu ko yeesal yeesal nga jur njariñ lu dul ni dañoo waxtaan ak waa daara, waa daara joxe seen xalaat. Ñi fi nekkoon amoon yéene ci ngir waa daara lool, Waaye lu ci bari lu ñu réussirul mooy la ñuy tëju defal ko seen bopp, génne jox ko waa daara, wala wax ak ñoo xam ni doyul ñu yem ci ñoom ci waa daara, parce que waa daara nekkul ni ñëpp ñoo xam ne ñi yëngu ci diina ji rek bokk nañ ci waa daara wala xam nañ ci daara loo xam ni wii yoon buñ ko jaaree rek dana war a jaadu. La may mujjee nag mooy amul benn sëriñ daara bu jub bu bëgg ab xale di yelwaan yi. Boo sañoon la nga yelwaan di la fekk fi nga toog. Te sëriñ daara yëpp yëpp xam nañ ni am na ci biir sëriñ daara yi ñoo xam ni ay dóorkat lañu. Ni mu amee ci koor yëpp nag, koor bàyyiwuma benn koor, bàyyiwuma benn catégorie boo xam ni amul ñu ne ca biir ñoo xam ni dañuy jubadi. Ginnaaw am na fu ne nag, kon sëriñ daara bi wax jiikat na gaaw jongoru ba ñi nga xam ne dañuy wax ni waxaan naa leen ni leen ñii dañuy yàqal daara, ñuy xool buñ gisee lu niroog loola ñu jóg teel a wax, teel a wax. Kon loolu lañ ci doon sànni suñuy kàddu, waaye ñoo ngi ci sant daal te di ko topp nag, di topp wax ji ba xam wax ji lan lay jur incha allahu. Di ñaan mu jural daara li nga xam ni mooy njariñu réew mi, te loolu mooy njariñu daara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Al-ibaadatu wal xidma, moo leen di nuyu bu baax baax, di leen siyaara, di ci jiital sëñ Xaadim Joorin ak sëñ Mahamadul Xabbaan Jóob, di ko siyaare baax, di ko jaajëfal ci taxawaay bi ak liggéey bi. Sëñ Xabbaan, jërëjëf, déglu nañ kàddu yi. Ñun nag jàngat biñ ci am mooy ànd nañ ci ñu jële ko fi. Man en tant que sëñ daara ànd naa ci ñu jël fi yalwaan mi, ndax jëpp ma ne farata la, te yaakaar naa it lu war a dañ la, te it lu mën a dañ la. Waaye dama bëggoon rek ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi, te nga xam ne ñoom kenn wër leen a jiitu ci taxawaayu fexe koo dañal ci jàmm, bala ñoo wax waxi droit des enfants, nañ njëkk a lijjanti pourquoi devoir des parents ñu bàyyi ko, amuñ ci benn toppatoo. Ni ñuy lijjantee droit des enfants pour protéger leen, noonu la ñu war a amee yitte itam ci devoir des parents pour accompagner leen. Te yaakaar naa wajur bu nekk bu amee taxawaay bu mu war a am, doomam du ne ci biti di yelwaan, ndax yelwaan ñaar rek koy waral, mooy ñàkk a taxawu wajur wi ci taxawaay bi war, mbaa ñàkk a taxawu sëñ daara bi ko yor ci taxawaay bi war. Ñaar yi bu ci ne mën naa jur yelwaan. Waaye ki nga xam ne mooy gungekat bu mag bi nga xam ne moom ak jotam may na ko mu gunge, aw ya tamit may na ko mu gunge, darajaam it may na ko mu gunge. Jàpp naa ne bu gungee ñaar ñii ci seen wareef wi jiitu, wareef woowee mën naa yiir xale bi ba du dem ci loo xam ne moom lu koy gaañ wala lu koy lor wala lu koy sonal. Kenn ku ne ci ñun waajur yi ba ci sax sëñ daara yi am nga ci masuuliya boo xam ne kenn ku ne ci ñaar boo xam ne yow ci yow la ko suñu borom gàll. Bu dee waajur yi nga xam ne daa xale bi daa ne ci ay loxoom te demagul daara, mooy premier responsable boo xam ne war naa taxaw xale bi ngir la war a ne ci moom, ne ci moom ni mu war a mel mu mel ko. Bu fekkee la moom loolu mënulu ko moom waajur yi mënulu ko boppam, sëñ daara sangam moo ko ca doy ba mu yëkkati ko teg ci loxoom, responsabilité booy jur wa toxoo na ci moom ne teg ci loxol sëñ daara bi nga xam ne moo ko yor, ndax moo ko wuru ci doomam ci sañ a jëf ak sañ a dindi. Kon moo yor kàddoom, kàddu waajuram lay wax ak moom ci xale bi. Kon lu bare bare moom lañ daal war. Ñëw ñaar ñi nag buñ góorgóorloo ba kenn ko ne tege ci aw yoon la ngay def, nga teg ko ci dëgg ak ci xel mu rafet ak ci lu yoon maanaa, ñëw na ñuy gis kon gone ci biti mu yëlaan. Ñu bàyyi xel ne yëlaan it ñaar mën na ko waral, te lu mën a dañ la. Suñ daara bi ñu war a fay te fayuñu ko, kon day mel ne kon la tax xale ba yëlaan ci waajur wa war a fay te fayut ci la bàyyi ko, mbaa boog suñ daara bi ci topp bi ba kanam fayuñu ko tax muy doxee sago moom it di teg gone lu ko soob. Bu ci ne mën naa dañ, bu ci état bu ñoroon état bi tey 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 mu dañ tey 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 nu yomb la. Waaxol dem ci daara rek ne am ndax am nañu fi yelwaan, mu ñu laa waaw, Nga gas ba xam kan ak kan la, fexe gis seen waajur ne leen seen doom jee ci daara ja ci loxoy diw day yolaan, nu bëggoon a xam lu tax mu yolaan. Bu fekkee baay bi daa fayut ba tax ñu yolaan loo doomam, na fay mbaa mu jëlee fa doomam dellu ci ay loxoom taxawal ko boppam. Bu fekkee ma ngay fay na mu war a fayee, ñu lijjanti sëñ daara ba lu tax kii baayam di ko fayal ba noppi yow nga di ko bàyyi mu yolaan wala nga di ko yolaan loo. Loolu yomb naa lijjanti, waaye faaw daa laaj yitte. Am na ci ñoo xam ne comme ni ñu ko waxee woon keroog, dëkkuñ ci réew mi, ñooñu dañoo mat a lijjanti. Ni ñuy lijjantee waa biir réew mi noonu la ñu war a lijjantee waa bitim réew ñi nga xam ne it dañuy ñëw di yelwaan ci kaw turu gone yooyu wala seen turu wajur wala sax turu daara, te fekk na yoruñu daara, xamuñu daara, nekkuñu ci daara. Loolu nag daa mat a lijjanti, mat a saytu, te jàpp naa ne bu état bi jiitaloon li war a jiitu, la ca war a topp topp ca du jafe, te bu ca la war a topp toppee, la ca war a topp topp ca, danañ ñoo dem ba ñu ne kat lii ndekete lu mënoon a saafara loolu dañoo dogul woon yoon wi rek. Nit ñi ñàkk ñoo mën a tege ci aw yoon, waaye tege ci yoon da leen a yitteelut. Bu yitteelee ki Yàlla jox sañ-sañ bu gën a kawe nag mu état bi, la bëgg mën na ko am. Ndax jàpp naa lu war a dañ la, lu mën a dañ la, des ko dañelut. Yi daal moo ci sama xalaat. Maa ngi jégalu ñëpp nag, te jaajëfal ñëpp, te ñaan Yàlla mu defal ma tawfiix am ci barkeb sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.